نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله.
Salaamaaleykum mbokki internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Cheikh Ousseynou. Moom nag lañ fas yéenee waxtaanal tey ab waxtaan bu yaatoo yaatu, waaye balaa ñuy xuus ci biir waxtaan bi rek, dañ koy daati bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ko tàmm di ko seetaan. Cheikh Ousseynou, ñu ngi leen nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ñoo leen di fay di wax alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi zawri ridwan wa tamkin wa man tabahum bi ihsan ila yawmi din wa radiyallahu taala an cheikhina wa maljaina wa rajaina fil dunya wal axirati maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñu seetaan ngeen ji nduyoo di asalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ñu bëggoon xam rek, Cheikh Ousseynou, fan nga cosaanoo?
Waaw, dama koy faral di wax, man maa ngi cosaanoo Saalum. Waaw, sama maam biñ fa gën a ràññee nag te Serigne Touba seexal ko muy Seex Babacar Ndiaye, nga xam ne moom moo ñëkk a màggal Poroxaan. Waaw, en 1912 na màggal na ko 40 at soo ko teg si loxo sëñ Basiiru. Waaw, ma bokk tamit fi ñu naan aaneen, nga xam ne di sama maam, maam Lamine Aan, nga xam ne ñëpp xam ko ci faj jinne ak nekk borom alxuraan am ak am ijaaba. Am na sama maam boobu laa bokk ak sëñ Aadi Ñas, te sama maam boobu sëñ Tubaa seexal tamit doomu bàjjenu maam Alaaji Maalik Si la, di doomu ndeyu Sëriñ Tubaa. Si gàttal daal, fa laa bawoo, di ëttu xam-xam, di ëttu tamit diine.
Cheikh Ousseynou, mu mel ni da ngay yëngu ci li nga xamante ni moom moo di wàllum seet. Ban façon, ban ak ban anam ngay seetee?
Waaw, boo ko xoolee dañuy yëngu ci wàllum seet, waaye seet gi ñuy seet, boo xoolee seetu xaqiiqa la. Waaw, ndaxte biñ leen mën a wax daal mooy ramlu, nga xam ne boo ko xoolee moo ngi jógee si yonte Yàlla Idrissa moo ko doon def. Seet googu nag dafa am ay bunti bunt, am na 16 bunt. Bu ko defee seet googu nag, lépp luñ ci seetal nit ki rek, maanaam dalay wax la nga xam ne du dañ alaa kulli xaal. Loolu moom lépp lu mu la wax rek du dañ. Te it tamit dafa am nit ku nekk dafa am buntu seetin boo ko war a seetalee. Waaw, ndax nit ku nekk ak biddéewam ak rawaanam, ndax wàllu seet day jàppaat wàllu biddéew ak wàllu rawaan. Waaw, ndax nit ki soo xamee rawaanam rek daanaka xam nga léppam. Waaw, soo xamee biddéewam tamit di nga mën a jëflante ak moom, di nga ko mën a ñaanal, di nga mën a dind ay njàqareem, di nga ko mën a ubbi te di nga ko mën a taal. Moo tax seetu xaqiiqa am solo lool lool lool, ndax seet ga nga xam ne day xamal sa rawaan boo ko takk seet ga nga xam ne jinne rek moo la koy wax, ndax jinne yi am na fa nga xam ne seen xam-xam du fa jote, ndax yenn jinne yi dañ leen tëjal asamaan si. Waaw, mënuñ jotee ba ca asamaan si, te nit ki nag mbiram dafay dem, mën a dem ba jéggi asamaan si, ndax wàllu rawaan la ak wàllu biddéew. Bu ko defee, ndax yenn xibaar yi nga xam ne day ñëw ci dogal ga lay jóge, dafa am fu ñu naan lawxul mahfuuz, am ba nga xam ne avant lawxul mahfuuz am na beneen fa nga xam ne fa la ñuy bind dogal yi ci asamaan si la. Bu ko defee yooyu noonu nag, il faut nga am leer, maanaam xam turu Yàlla, te il faut tamit nga mën a xam turu malaaka yu bëri. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, loolu si ngay mën a am information yooyu ñu jox la ko, ndax am naa risque xaar nga xam ne soo ko defalee nit, ala kulli xaal, listixaar goo soo ko defee, rawaan gi day ñëw nga gis ko mu baasaratan, moo wax la ci nit ki lu lul dañ. Xam nga yooyu du caaxaan, yooyu nag turu Yàlla moo koy may.
Macha Allah, yooyu turu Yàlla moo koy may, mais ginnaaw seet gi dafa am leneen loo ci boole, muy ak ñaan Yàlla, maanaam li nga xamante ni moom moo di bayra wala kaaraange.
Waaw, xam nga bayre boo gis dafa war a ànd ak kaaraange. Waaw, ndax nit ki dafa am ay bunt. Waaw, ci buntam yooyu noonu nag dafa am bunt bu ne li muy dox ci moom, ci nit ki. Waaw, ndax boo xoolee doomu aadama rek, Yàlla dafa dajale lépp ci moom. Waaw, kon bayre nag su àndul ak kaaraange rek day lor. Waaw, ndaxte te ku nekk nag doomu aadama boo gis rek am na bayre, maanaam fu mu toll. Am na ña nga xam ne tey dama koy faral di wax, ka nga xam ne moom day jaaykat la rek, nga soo ko joxee bayre président lor nga ko. Waaw, moo tax bayre daa bëri façon, ku nekk nag ak bayre bi nga koy defal. Waaye bayre moom alaa kulli xaal day ànd ak kaaraange.
Bayre day ànd ak kaaraange. Mu mel tamit da ngay def li nga xamante ni moom moo di boole ay nit, maanaam boole ñaar ñoo xamante ni soit dañoo bëggante, wala nga boole ñaar ñoo xamante ni dañoo am ay différend.
Waaw, loolu dama siy sant suñu borom, ndaxte da ngay gis ñu jëkkër ak jabar ya nga xam ne ñii dañ leen di liggéey, ñii dañ leen di dëddale.
Te Yàlla dogal na suñ ñëwee ci man, jëflante ak man, dañ ci am ndam alaa kulli xaal. Boole dama koy def, waaye nag si farata tamit, pas ci caaxaan. Ndaxte am na la nga xam ne soo ko xasee def si ay doomu aadama, kenn mënu leen tàqale sa kër àdduna. Fekkee tamit dañ leen dëddale, am na la xam ne soo ko defee, incha allahu rabbi, ba génn leen ay sarax, loolu day toj alaa kulli xaal. Loolu moom suñu borom may nañ ci lu wér a wér.
Wàllum rab ak jinne, est-ce que mën nga ñu cee dikkal?
Waaw, jinne ak rab, jinne mooy rab rek. Waaw, amuñ différence. Waane différence bi mooy rab soo ko déggee, maanaam jinne yu bon yi nga xam ne dañuy dugg doomu aadama yi ñuy daanu. Waaw, bu ko defee ñooñu lañ tuddee rab. Waaye ne jinne ak rab benn la. Moo tax ñooñu nag ñi doon dund, ñuy dugg doomu aadama yi ñuy daanu, ñooy dugg nag si yenn xeetu rab yi. Mooy lu mel ni ay unku, lu mel ni ay jaan. Dafa am yenn xeetu rab ya nga xam ne dañuy dugg ci ñoom. Mag ñi nag si loolu lañ sukkandiku, moo tax ñu tuddee leen rab. Waaye jinne ak rab moom benn lañ.
Tey rek ñu bëggoon xam li nga xamante ni moom moo di différence entre rab ak jinne, ñu koy faral di dégg lu bari.
Waaw, bu fekkee wàllu rab ak jinne moom benn lañ, waaye seen différence boo ko xoolee mooy maanaam dafa am jinne yi nga xam ne jinne moomu nii lañ, jinne yi nga xam ne dañoo gëm suñu borom, am jinne yi nga xam ne ñoom dañoo yéefar lañ. Waaw, bu ko defee jinne yi nga xam ne nag yéefar lañ te ñooy faral di dugg nit ñi ñuy daanu rab, di leen sonal, di leen yàqal, te ñooñ tamit dañuy dugg nag ci yenn rabu àll yi, lu mel ni jaan, unku ak yeneen xeetu rabu àll yu demee noonu. Loolu moo waral nag ñu tuddee leen rab, mooy rabu àll. Loolu mooy cosaanu tur bi. Waaye bu fekkee nag jëmmi jinne ak rab moom benn lañ. Waaw.
Benn la. Ñu bëggoon xam rek koo xamante ni rab da koo jàpp wala comme ni nga ko waxee jinne da koo jàpp, nan lañ koy xamee ak nan lañ koy saafarawee?
Waaw, xam nga ko xam sama maam Lamine An, ñëpp xam nañ ko si wàllu jinne, ndax moom ko amoon ni jinne la. Te damay faral di wax ne jinne, boromi jinne rek moo mën a faj jinne. Te it faj gu mën a faj jinne nag mu dem carrément, faaw nga xam tur Yàlla, xam alxuraan ala kulli xaal. Waaye nag jinne bu nekk ak noo koy fajee, bu nekk tamit da ngay xam lan moo waral mu topp waa ji, lan moo waral mu dugg waa ji. Ndax bu fekkee jinne ba nga xam ne maanaam mook waa ji dañoo yàgg, cosaan la nga xam ne depuis ci ay maamam la, loolu da nga koy jubóoleeg moom. Waaw, doo ko tàqali. Ndax am na jinne yi nga xam ne kenn mënu leen tàqaleeg seen borom. Da ngay gis ka nga xam ne day topp fu ne, fu ne mu nekk, fu ne mu dem fa, fajoo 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 ba sonn. Day jàpp ne sëriñ see xamul dara, waaye daa dajalul sëriñ bu ko wax dëgg. Ndax su dajeeg sëriñ bu ko wax dëgg, dina ko xamal ne jinne yii dañ leen jubóo ak ñoom, parce que suñ jubóo ak seen borom sax, dinañ leen aal te dinañ leen sàmm bu wér a wér. Waane xeetu jinne yooyu nag nga xam ne cosaan lañ ci nit ki, da nga leen di jubóole ak moom, te da nga leen di jubóole tamit si wàllu sarax, ñu xam ko. Bu ko defee, incha allahu rabbi, danañ am jàmm te dootu leen yàqal. Bu fekkee nga xam ne nag daa dugg waa ji, wala ba nga xam ne tamit dañ kaa liggéey boole ko ak jinne, ndax am na ña nga xam ne suñu leen di liggéey dañ leen di boole ak jinne yooyu noonu, moom dañ koy dindi ba mu set sur le sang. Waaw, ndax am na aaya nga xam ne ak tur Yàlla ya nga xam ne jinne ñemewu leen, day lakk jinne. Am na xeetu garab ya nga xam ne tamit jinne ñemewu leen. Bu ko defee, képp ka nga xam ne jinne dugg na la, boo xamee jinne, incha allah di ko mën a faj.
Macha Allah. Ba tey rek ci laaj mu mel ni ñi nga xam ne ñu nekk fële na ca bitim réew dañuy faral di am ay jafe-jafe këyit, yow ngay faral di jëflante ak ñoom ci yan anam, ak ndax jëflante bi day am ab àpp wala ab diir boo xamante ni boo ko jëflante ak ñoom dinañ jot ci li nga xamante ni moom lañ bëgg?
Waaw, xam nga tey képp ka nga xam ne yaa ngi bitim réew, maanaam soxla këyit, am naa ci ay secret yu dul jeex, waaye mën naa ci wax benn rek. Maanaam su ma xamee maanaam sa numéro passeport. Waaw, passeport xam na, xam nga koo gis rek am na numéro passeport, maanaam sa passeport am na numéro ba nga xam ne dañ koy bind. Numéro bu mujj bi, su ma ko xamee, xam sa âge baa ma xam sa poids, am na sarax bu ma ciy génne. Bu ko defee dinaa am la nga xam ne dama la koy yónnee. Soo koy sangoon rek da ngay taxaw fu kawe. Soo ko defee, ala kulli xaal moom di nga jot ci kayit. Képp ko nga xam tamit daa bëgg tukki, incha allah, képp nga xam tamit daa bëgg a tukki, am na la nga xam ne su maanaam 236 guro yu weex, su ma ko indilee, indil ma passeport am, incha allahu rabbi, am na lu ma ko ciy defal, ala kulli xaal day tukki. Ndax 236 moo jàpp kun fayakun. Am na secret boo xam ne su ma ko si jàngalee, fu mu dem dinañ ko may visa si kàttanu suñu borom.
Macha Allah, internet sanslimitesn.com rek fàttali ñoo ngi sekk waxtaan ak Cheikh Ousseynou. Képp koo xamante ni rek soxla nga ay service am, ñaari numéro téléphone am moo ngi doon ci écran bi ñu bind. Bu njëkk bi di 77 939 94 14, beneen bi ci topp 78 la, 582 50 25. Képp ku ko ci woo rek, boo bëggee jot ay service am, di ngeen jokkoo. Ba tey rek ñu daati laajte leneen loo xamante ni ci ngay yëngu, muy wàllum li nga xamante ni moom moo di firi gént. Nga mën ko lool, askan wi jox la ci bopp trop, nan nga koy defee?
Waaw, firi gént de, Yàlla dogal na ne réew mi maa fi sut. Loolu moom ñëpp xam nañ ko sax, ndax sëriñ si sax maa leen di firi seen gént yi. Waaye nag lu ma tarbiyu la ba jot rawaanu gént gi. Waaw, te nag Yàlla dogal na dama koy firi gratuitement. Waaw, laaju ma ci kenn benn dërëm, dama ciy jaamu Yàlla. Dama koy faral di wax nag, ku nekk li ngay liggéey rek nga mën a jaamoo suñu borom ala kulli xaal. Bu ko defee, ndax doomu aadama dafa ànd ak gént. Waaw, te nit maanaam Yàlla xibaar bi mu koy jox ci gént la koy jaarale. Loolu laa mën a wax ci maas bi. Maas bi nag laa wax, maanaam de manière générale. Waaw, am na ñi nga xam ne dañuy am maanaam aatif ak yeneen ak yeneen, yooyu moom ñu exception yi la. Waaye masse générale bi daal, Yàlla suy jox xibaar nit ci gént la koy jaarale. Ndax nit ki dina dund ay jafe-jafe ya nga xam ne xëy na géntoon na la nga xam ne su ko waxoon boroom xam-xam rek mën na ko ci firil, wax ko ci sarax rek, jafe-jafe yooyu du ko dund. Nit ki am na la nga xam ne waroon na mën a yegsi si moom, yegsiwul ci moom, te xëy na géntoon na la nga xam ne suñ ko si dugaloon sarax rek dina yegsi si moom. Ndax nit ki gént mooy la nga xam ne dalay jox ay information si sa bopp. Moo tax yonent Yàlla Yuusufa, dama koy faral di misaal ngir nit ñi gën a xam li may wax. Si gént bu nga ko waxee, gént la baayam xamee ne kii dina doon sangu jamono, dina doon ka nga xam ne moo koy donn. Te mooy bi mu géntee weer yi ak biddéew yi ak jant bi di ko sujjootal, bam naan ko bu ko nettali. Loolu moo lay war na gént moom lu ama am la. Waaye nag ñun am nañ rawaanu gént, dañ ciy jaamu Yàlla. Képp ku ñu woo gént loola jaaxal, dinañ la ko firil, te lépp lu ci war ci wàllu sarax dinañ la ko war, te Yàlla tax.
Mu mel ni tamit da ngay baaxee askan wi li nga xamante ni moom moo di ay jaaro. Jaaro yooyu nu muy demee?
Waaw, dafa am jaaro ya nga xam ne maanaam ñaar la, ba nga xam ne day ubbi nit ki, da koy jox wërsëg, te day siiwu ba pare, maanaam képp ka nga xam ne maasam la du ko raw. Dafa am jaaro ba nga xam ne ci loolu lay dox. Bu ko defee nag day laaj ñu xam turu nit ki, laaj ñu xam atam. Bu ko defee ndax dañ koy defal, dañ koy dugal ci musallas. Suñ ko dugalee ci musallas, am na jaaro yi, am na xeetu cuuraay yi muy àndal. Bu ko defee am na lu muy sangoo balaa mu koo takk. Bu ko defee tamit am na lu muy saraxe balaa mu koo takk. Loolu ala kulli xaal moom, képp ku ko def di nga gis lu leer nañ ñi ci jiitu ngay jiitu sa maas. Am na ñeneen ña nga xam ne nag dañuy bëgg kaaraange, ndaxte dama koy faral di wax, lépp la nga xam ne day dindi cat dañ koy sangoo, waaye lépp la nga xam ne moom day fente cat dañ koy takk. Waaw, wa in yakaadu lazina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila zikrun lil alamin. Yàlla moo ko waxoon yonent bi. Waaye loolu tamit am na yeneen tur Yàlla ya nga xam ne da kaa jàpp, ndax am aaya boo gis am na turu Yàlla bu mu jàpp. Boo xoolee fekkee xam nga ilmul adat ak ilmul xuruuf. Waaw, loolu boo ko xamee rek loolu day yomb ci yow. Bu ko defee am na ña nga xam ne beneen xeetu jaara bu leen di jox moo waral cat du leen topp, duñu am musiba, te tamit maanaam coow wala ay duñ ko fekkee ala kulli xaal. Loolu moom dafa bokk tamit ca xam-xam yi nga xam ne mag ña amoon nañ ko. Mais ay jamono nag mag ñi normal lañ ko daan def wala téere baat, waaye comme te jamono ji moom daa dox, bu ko defee soo ko defee si jaaro rek kooku tamit dina mucc. Ñaari façon jaaro yooyu daal laay joxe.
Ñaari façon jaaro yooyu noonu ngay joxe, mu mel ni dañu dégg da ngay dugg li nga xamante ni moom moo di xalwa.
Waaw, xam nga xalwa dañ koy dugg ndax ñun xam-xam bi ñu am dañ ko donnee ca mag ña. Boo xoolee wax naa la léegi fi ma bokk, dafay am yenn xeetu turu Yàlla ya nga xam ne maanaam doo ko tudd mukk lu dul ci da ngay nekk ci bërëb ba nga xam ne yow kenn rek yaa fay nekk alaa kulli xaal. Te am na yenn xeetu turu Yàlla ya nga xam ne doo ko jàng mukk lu dul ci jamono yu tar rek lañ la mayee nga jàng ko. Ndaxte boo xoolee turu Yàlla amul lenn lu mënul. Waaw, ndax mënoo jinne sax si boppam mënoo ko yilif te yoroo turu Yàlla. Kon li tax nga mën a yilif jinne ami rawaan, loolu mu nekk rawaan yu leer nañ ñi nekk xam-xam bu weex tàll, loolu faw nga am turu Yàlla. Te it Yàlla dogal na suñ maam yoroon na ko, te Yàlla dogal na ñun doon nañ ko si suñuy maam alaa kulli xaal. Léegi dafa am yenn soxla ya nga xam ne nit ki su la ko waxee da nga koy seet.
Soo gisee ma fonk seet gi, ndaxte seet gi moo lay orienté nga xam biddéewu nit ki, xam rawaanu nit ki. Alaa kulli xaal, ndaxte boo xoolee rawaan ak biddéew dafa nekk ñaar mbir yi nga xam ne kenn mënu leen tàqali. Waaw, ndaxte biddéew gi mooy lii leeral yoonu rawaan gi ba rawaan gi jaar si say mbiri doomu aadama bi mën a dox. Ndax nit ki soo koy taal, yaa ngi koy taalee si biddéewam, waaye it soo koy fay, yaa ngi koy fayee si biddéewam. Léegi nag dafa am ña nga xam ne nekk nañ ci jafe-jafe ya nga xam ne ak tamit seen yaram takk na façon takk ba nga xam ne ak tamit bëri nañ gàllankoor ak liggéey yu nekk seen yaram bëri lool, ba pour nga lijjanti leen faw rek nga dugal leen xalwa. Waaw, moo tax xalwa moom dama koy dugg, waaye nag da koy laaj ma soog ko dugg. Te tamit dafa bëri façon, am na 3 fan, am na 7 fan, am na 9 fan, am na 14 fan, am na sax weer. Waane nag day ajuwaat rek ci soxla bi nu mu toll ak doomu aadama bi moom it ay mbiram, loolu la.
Mu mel ni da ngay far di yëngu tamit ci li nga xamante ni moom moo di ku bëgg ubbeeku wala bayra bu xamante ni dafa gaaw wala wërsëg bu gaaw tamit.
Waa, xam nga Yàlla dafa dogal ma am xam-xam ya nga xam ne dañ ko donnee ca mag ña tamit, mu nekk alxuraan. Dama koy faral di wax ne lépp lu ma ñaan ci alxuraan day nangu, ndax sama maam bu mu fekkee Serigne Touba gànnaar, Serigne Touba alxuraan la ko joxoon. Moo tax lépp lu ñu ñaan ci alxuraan rek day nangu si kàttanu sa borom. Xaasa fadlullah yuutihi man yasha. Yenn saa yi damay ñaanal nit mu ne ma: "Sëriñ bi, li nga def de kéemtaan la." Ma ne ko: "Man benn kéemtaan laa am, su ma doon naaw ci jaww ji tamit benn kéemtaan laa am." Mu ne ma: "Ah, mooy sama maam Serigne Touba moo ko joxoon alxuraan." Ma loolu mooy sama kéemtaan. Alaa kulli xaal, léegi dafa am yenn aaya nga xam ne maanaam wàllu wërsëg, dafa am aaya nga xam ne dafa takk wërsëg. Waaw, wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Waaw, loolu noonu am na musallas bi muy àndal, am na turu Yàlla bi muy àndal. Boo ko booleeg suufus xorodom, jox ko waa ji ak suufus marché ak suufus jàkk, mu sangoo ko, kenn mënul wax ba du am wërsëg, kenn mënul wax ba du ubbeeku, te kenn mënul wax ba moom mi ko yor du gis lim rawee ñu ko yorul. Yaa ngi dégg? Wa rizqu rabbuka xayrun wa abxaa. Loolu kooku am na tamit secret boo ciy doxal ci wàllu alxuraan la, ndax ñu dañoo xam alxuraan. Koo ko jox, kenn mënul fexe ba foqati wërsëgam si loxoom, te kenn mënul fexe ba wërsëgam du des ba barke bi rogalaat ci ay njabootam. Soo waaye xam-xam dafa am yooyu noonu nag moo waral ne ci yooyu la ñuy taalee nit ki ginnaaw ba ñu xamee biddéewam, ndaxte xam-xamu lasraar dafa am si lum séddaliku. Pour nga xam ko mën cee faj aaju nit ki, faw nga xam xam-xamu biddéew, xam-xamu am ilmul xuruuf, am ilmu xawaatim, ba pare am alxuraan gu leer nañ si sa bopp. Loolu soo ko xamee moom, ala kulli xaal, képp moo xam ku nekk si jafe-jafe yu tara tar, ndax nit ki yenn saa yi da ngay gis ka nga xam ne da ngay ñëw ñaan lu, waaye du am yaakaar sax si ñaan gi, ndax jafe-jafe yi muy nekk, ndax fu nekk neen dafay wër. Waane Yàlla dogal na suñ jëflanteeg moom rek, ala kulli xaal yooyu day dañ, ndaxte dañuy xam buntam. Nit ki soo xamee buntam rek, faj aajom day yomb lool ci yow. Moo tax ala kulli xaal dañ ciy dimbali nit ñi ci lu bëree bëri.
Macha Allah, da ngay dimbali nit ñi lu bëree bëri, ba bokk na ci li nga xamante ni moom moo di feebar yu bari di dal askan wi, ñu koy jàmmat, nga am ci ay saafara, benn bu ci mel ni hémorroïde ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga hémorroïde dafa am interne, externe. Loolu dafa naa siiw na si doomu aadama yi, ñëpp xam nañ ko. Bu ko defee dafa am garab ya fekkee ku am interne bi ak ku am externe bi, bu ñoom ñaar duñ bokk ak fajin. Waaw, am na wàllu faj nag tamit dafa xaw a luq, maanaam ci wàllu, ndaxte dafa am sunguf, am reen, am xob, te ku nekk nag dafa am la nga xam ne ci loolu nga ko war a fajee. Même faj sax dafa amaat seet ci biir fajin. Bu ko defee ku nekk nag dafa am loo ko war a fajee. Am na ña nga xam ne reen moo gën a gaaw ci ñoom, am ña nga xam ne sunguf moo gën a gaaw ci ñoom, am ña nga xam ne xob moo gën a gaaw ci ñoom. Waaye ka nga xam ne tamit dafa am externe bi, moom am na lu mu war a diw ci ginnaawam. Bu ko defee su ko jëlee 15 jours balaa moo mat, affaire bi dina tàqale kook moom ci kàttanu Yàlla. Waaw, lii tamit di la nga xam ne ndoxum siti, nga xam ne ndoxum siti tamit bokk na lu sonal askan wi lool. Boo xoolee bokk na si la nga xam ne day maanaam sa wee yi di damm, sa karaw gi di ruus, bu ko defee ngay wokkatu, yooyu tamit ndoxum siti da koy joxe. Loolu tamit dafa am na garab yi nga xam ne suñ la ko joxee moom 7 fan rek ni si gis lu wér a wér, nga xam ne dina dañ ba set si kàttanu suñu borom. Lii di tension it tamit wazalika dañ koy traité ba mu dañ. La nga xam ne tamit day ñu koy wax asma, nga xam ne nit ki day fatt, loolu tamit Am na garab yi xam ne suñ la ko joxee, incha allahu rabbi, da ngay tàqal ko moom, di nga wër pelek. Ndax tamit lii de asma moom, damaa gis ne hôpital yi dañ koy, maanaam dañ koy calmer rek, waaye gisaguma ko ko faj. Waaye ñun moom soo ñëwee si ñun, incha allahu rabbi, dinañ ko dindi ba mu set wecc si kàttanu suñu borom. Ak la nga xam ne moo di impuissance, waaw, su maanaam fekkee góor ki juddu waale wu ko rek, incha allah mën nañ ko traité ba mu wér pelek si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, ndaxte nit doomu aadama mooy gàncax rek. Waaw, wa anzalnaa minal muxsiraati maa'an sajjaaja li nuxrija bihi habban wa nabaata. Ñu tamit Yàlla si ban ak ndox la ñu bind. Kon doomu aadama mooy gàncax. Moo tax garab gu ne rek am na maanaam feebar bu ko tax a jug. Waaw, boo ko xamee rek, incha allahu rabbi, di nga mën a xam luy dindi maanaam gàllankooru feebar boobu ba dootul dal kim dal si kàttanu Yàlla.
Ñu daal di koy jeexale ak question d'actualité bi nga xamante ni moo ngi wëy di lëmbe réew mi, ñu gën ko xam ci borom ñaari tur yi nga xam ne ñoo ngi def buzz bu baax a baax fii ci réewum Sénégal. Ñu bëggoon xam rek yow sab jàngat ci loolu.
Waaw, loolu de foog naa ne moom fi mu toll nii sax war foon toll. Waaw, ndaxte war nañ ci wut ay matukaay yu bëri, ndaxte boo xoolee ñaari diine yi fi am yëpp Sénégal, muy diine chrétien ak diine islam, benn nanguwu ci góor jigéen. Kon nekkul la nga xam ne war nañ ci sax négocier, ndaxte góor jigéen moom bokk na ci ñaawteef yi gën a màgg ci àdduna, ndax Yàlla tukkal na ci jamono. Kon loolu rek day firndeel ci dayo ñaawteefam. Te it tamit maa ngi siy soññ waajur yi bu baax, comme te réew mi toll na fii, ku nekk soo amee doom fexeel mu xam Yàlla, xam diine, nga yar ko ci diine, yar ko ci pas-pas. Loolu mooy waral fu mu munti dem ëllëg, maanaam jamono du ko yóbbu, pëkk-pëkk jamono yi du ko yóbbu. Fu mu munti dem ëllëg, maanaam su soppiwul nit ñi, kenn du ko mën a soppi. Ndaxte lépp loo gis rek moo ngi dooree sa yarin gi. Alaa kulli xaal, nit ki moom su xamee Yàlla, xam alxuraan, xam na àdduna gii nekkul luy sax, am na yu bëri alal du ko jaral te du ci dugg, alaa kulli xaal. Kon loolu maa ngi ciy woo askan wi ñu dimbali si seen njaboot yi, yar leen, xamal leen Yàlla te bañ leen xamal alal rek. Ndaxte boo xoolee nit ñëpp dañoo daw jëm ci alal, te allahu yabsutu rizqa liman yasaa wa yaxdir, Yàlla rek mooy joxe wërsëg alaa kulli xaal. Kon nag bu ko defee faw ñuy fàttali ndaw yi Yàlla, ñu xam suñu borom. Bu ko defee ñu mën a am, ñu mën a doylu, ndax yenn yi bëgg-bëgg àdduna jaru ko alaa kulli xaal. Bu ko defee loolu daal laay woo ñëpp. Bu ko defee te tamit ñi ut ay muslaay, ndax réew mi bëri na ay balaa, te ñiy fonk sarax alaa kulli xaal. Ndaxte yenn ñaawteef yi moom su wàccee si réew ba nga xam ne réewu leer la, faw mu am ay jeexital. Réew mi ñëpp xam nañ ne réew mu leer la. Maam Alaaji Maalik Si, maam borom Tuubaa, maam Baay Laay, ñi fi wàcc ñëpp di boromi maxaama, di boromi turu Yàlla, nekk boromi leer alaa kulli xaal. Yenn yi su fi amee faw mu feeñ ci réew mi. Nag nañuy fonk sarax tey dimbalante te yar ndaw ñi si islam. Loolu daal suñ ko defee alaa kulli xaal, yenn yi dina wàññeeku te dinañ ci mucc alaa kulli xaal. Waaw, xam naa di wax ne moom lépp mënuñ ko wax ci benn émission rek, di leen jox dig daje ba beneen, te tamit di leen wax ne ubbil naa sama buntu ñëpp, képp ku ñu jokkool rek dinañ la dimbali si lu ñu Yàlla xamal ak si lu ñu Yàlla may. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.